Pape, lii yëpp waxoon naa la ko te da nga dëgër bopp, mais lenn laa lay xamal. Gis nga, la situation là devient très critique. Gis nga son père là, papay Nafi ak yaayam dugg nañ ci affaire bi. Liñ ma wax mënuma la koo wax. Nafi moom dama koo jëlale, man mii sax daf ma cee boole, lijjanteetuma. Daf ma daan jël di ma recevoir correctement, mais gis nga la fois passée xooluma sax, te lépp yow la, lépp lépp yow la. Da nga dëgër bopp, jàppal Nafi. Nafi jigéen gënu ko, nga ne duma ko jàpp, duma ko téye, damay dóor, mais conséquences yëpp di nga ko subir. Lu leer laa la wax.
El Hadj, gis nga li nga wax ni yëpp dëgg la, weddiwuma si dara de, mais de toute façon yow xam nga bu baax ni man sëyuma ak papaay Nafi ak yaayu Nafi, malgré ñoom ñoo ma ko may comme soxna, mais ban ma ko mayee amatuñu dogal ci Nafi. Dégg nga ma, man moo may dund ak Nafi ay dóor ak saaga ak genre, yaa ngi may dégg. Jamono boobu la Nafi doon dund ak man ba ma koy dóor ak a saaga, bu ko defaatoon dama koy répété.
Mais yow doo nit, doo nit. Lii laa lay waxan, tu es con. Mais yow lii rek war na la jox leçon. Ça, c'est une leçon de vie. Jàpp sa soxna, jàpp ko di ko dóor, mel ni ku yor xaj wala mel ni ku yor mbaam. Chaque jour que Dieu fait, yow tu ne fais rien du tout lu dul dóore, lijjanti woo dara, doo waxtaan, doo masla. Pour lan? Mel ni yow yaa gën nit ñi.
El Hadj, li mu mën man maa ngi koy def. Yow xam nga bu baax ne li mu mën man maa ngi koy def.
Defoo dara.
Loolu mooy sa wax.
Doo déglu samay conseil.
Loolu mooy sa wax yow.
Man nag dootuma fa demati.
Mais man mënu ma déglu conseil boo xamante ni du résoudre solution, du ma ko def, du ma ko def de. Conseil bu ma koy déglu day doon conseil boo xamante ni si man mën naa cee résoudre dara, mais du ma ko def.
Est-ce que xam nga ni Nafi da nga koy perte?
Loolu ci loxol Yàlla la nekk.
Barki salaati fatiha mati, Nafi da nga koy perte.
Yow Dama seetlu benn affaire: à chaque fois bu ñu waxee nga indi affaire de perte, indi affaire de wax ay tas, ay divorce. Lan la? Wala nga bëgg ma divorce ak moom?
Parce que loolu laa gis.
Yow bu boobaa loolu du doon sa arrangement. Xam nga lan moo tax? Parce que lu mu metti metti metti, yow di nga ko jëli, xale bi di nga ko jëli de.
Duma ko jëli.
Si, da nga ko jëli.
Lu leer laa la, parce que gis nga so papam li mu ma wax tey.
Man yow xamoo.
Li mu ma wax tey, man gor laa, man ñaari gor ñoo ma sukk jur, ma judd ñetteel leen.
Mais xam nga lu mu bëgg nga may May nga may ma jàmm ak papaam, papaam ak yaayam, papaam ak yaayam, papaam ak yaayam, jusqu'à quand?
Lu leer laa la wax.
Lan mooy papaam ak yaayam?
Duma ko jëli de.
Mais man sëyuma ak ñooñu, moom laay sëyal, te su ma la waxee di nga ko jël, di nga ko jëli de.
Duma dem fenn.
Waaw, baax na.
Est-ce que xam nga ni Paco duma dem?
Bis buñ ca eggee di nga xam ba xam di nga ko jëli wala doo ko jëli. Bis buñ ca eggee di nga xam ba bu boobaa na ngay xam ni man dama accro wala damay waajal.
Mais Nafi, elle a bien fait. Man je ne la condamne pas de, du ma condamné wu ma ko. Lu leer laa wax.
Man daal, toute façon li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Te et puis El Hadj, wax ji day commencé bari. Man dama bëgg boo jugee fii nga dem nga jëli Nafi, parce que instant bii ni man je commence à perdre les pédales.
Xoolal.
Te lépp yow yaa ma koy yóbbee, ndax sa wax ji nii moo ba yow tey jii nii yow boo fa demee, yow lan nga koy wax? Yow leer na ma ni boo fa demee da nga naan ko ay waaw bu ko baal lii ak lii, yar ko. Affaire de yar moo amul ci diggante ñuy sëy. Te yow yaakaar naa yow loolu ngay dem di ko wax pour lan?
Non.
Yow man yow sa xaritoo ak man dinaa ko seetaat de.
Paco, sama Yow sama gaañ nga. Man gis nga fulla gi dama la koy wax, dëgg gi dama la koy wax. Gis nga la may wax Nafi, Nafi la concerné, mais pas yow. Gis nga Nafi moo nekk ci dëgg, mu neex la moo nekk ci dëgg, mu naqari la moo nekk ci dëgg. Te gis nga ay parents dañuy soog a am fulla ak fayda.
El Hadj, weddiwu ma ni Nafi moo nekk ci dëgg de.
Ah, kon xam nga ni Nafi moo nekk ci dëgg.
Non, da nga may déglu. Xam nga waxtaan wax dëgg ci la, yow da nga may déglu. Bàyyil bu ñu waxee benn ñaar ñett nga indil ma làmmiñ bu rëy teg. Weddiwu ma ni moo nekk ci dëgg, mais moment ba may appliquer ak moom loolu, c'est parce que nekkuloon ci raison moo tax.
Mais jigéen kenn du ko dóor.
Non, si am na foo xamante ni suñ fa eggee ñoom dégguñu lii de, dégguñu lii. Xam nga la leen dégg lii leer na li ma la liyaar, xam nga ko bu baax. Te su ma la waxee ni di nga ko jëli, di nga ko jëli de.
Du ma ko jëli.
Parce que instant bii nii moom, j'en peux plus, mënatuma pardonner lenn.
Man maa ngi dem sax.
Yow yaay kiy jëli na.
Mais man du ma ko jëli.
Non, balaa El Hadj, Xam nga wax ji mi ngi bëgg a bari. Yaa ngi may dégg? Mësuñu egg fi man ak yow. Su ma nee la xale bi di nga ko jël, di nga ko jëli de.
Booy, duma ko jëli.
Dem yow yaay ko koy jëli.
Duma ko jëli.
Baax na.
Parce que doo ñàkk fayda, ñàkk laale ma fayda.
Affaire de ñàkk fayda amu ci. Affaire de ñàkk fayda amu ci. Amu ci de. Problème la, problème la. Yow sax, yow da nga ma nuru purux parce que yow moment bi ngay nekk di ci ay difficulté ak say soxna, man taxawuma la nii. Même su may dem ñu may toroxal, maa ngi waslu àq. Mais est-ce que da nga koo def yow?
Mais man
yow yaay dem sax di pomper Nafi. Est-ce que du yaay dem di pomper Nafi ak ay parents Nafi? Parce que da nga fay dem di jaay grandeur, ay kilifa ak affaire dem noonu. Loolu amul ci ñaar ñu am problème ci seen néegu sëy. Loolu la am pour wax la.
Très bien. Nafi a bien fait. Nafi li mu def nii daf ko yéex a def. Parce que yow xamoo sa bopp. Nee nga dinaa ko jëli. Dootuma fa dellu. Te bii déggoo li ma la wax. Sama dem bii passé mooy sama mujjantalu dem. Nafi da nga xam Nafi mooy kan.
El Hadj, dama ne la fii balaa nga fiy bouger mètre di nga ma wax lu leer, di nga ko jëli wala doo ko jëli.
Duma ko jëli.
Force da nga koy jëli, force.
Parce que doo ñàkk fayda, ñàkkal ma fayda.
Affaire de ñàkk fayda amu ci. Problème la, da nga koo war a jëli te da nga koy jëli.
Booy, bàyyi ma.
Bàyyiwuma la. Bàyyiwuma la de.
Très bien. Kon Nafi toll na la fii.
Li loolu bu ko lijjanti sama diggante ak moom la.
Nafi toll na la fii.
Sama diggante ak moom la.
Loolu rek laa bëggoon xam. Kon daal, kon xam nga ni Nafi bu ñëwaatee di nga ko yor. Danaa ko jëli. Danaa fa dellu. Ndax lii rek laa bëggoon xam ci yow. Tey bu Nafi ñëwaatoon fii, sa cravache danga ko denc. Lu leer laa la wax.
Waaw booy, da ngay dem.
Dem naa sama yoon.
Kon nag may bàyyi nii ma wéet man kese, ah. Affaire yi nag ñu ngi commencé. Ne xaw ma lii fu ma koy waxee. Dama gaaw loxo trop ma nit. Mais dara, naa ko gérer, amul problème.
Jamono de ba muy baax, jeeg buy sëy ci kër ba am problème ak boroom këram, day toog seen kër réglé ba ñu lijjanti ba arrangé ba xam problème bi lan la. Su fekkee da ngay dem nga dellu, su fekkee delluwoo nga toog seen kër. Mais yow su fekkee dangaa bëgg heure boo xëyee sol sa dàll bii, kër gu ne nga ne fa naam daraame, fu ne nga dugg fa, fu ne nga génn fa, est-ce que loolu tamit du gën a lëjal sa sëy bii nii? Te ngaa toog rek ba affaire yi lijjanti ku moo gën. Wala su fekkee dangaa bëgg a dellu pour si dimbali la, arrangé la nga dellu ci sa jëkkër, si moom amul problème, ndax moom yambar la, daa tooy. Moom dafay nekk comme saison ku soxla rek lu yóbbu jëfandikoo, soo paree ñëw teg. Toogal seen kër, régler sa sëy bii ba mu sotti moo gën ngay dox nii di dox di dox rek. Ah, lii de du jàmm. Yow feebar nga de.
Yow yaa may wax lu may def, nu may doxalee man, yow yaa ma koy wax. Yow jeeg bu manquant kunkan bi, yow jeeg bi nga xam ne yow dara saf la, jeeg bu nga xam ne xëy di toroxal sa jëkkër guddee bëccëg suba ngoon moo la tax a jóg. Dafa mel ne loolu moom lañ la yabee. Nga ñëw ne naam dramé sa biir kër jëkkër ji, façon maltraitable bu ne yow nga def ko ko, yow nga yaakaar nag yow nu ngay doxee ak nu ngay waxalee noonu la ñëpp di doxee. Ma chérie, tu te trompes lourdement. Man nag sa kër gi bu ma fi dugg see, du question sama ñàkk taxaw, sama ñàkk mën a toog la, du question ne taxawaalu kat la, du question dara. Rose mi nga xam ne man ak moom du démb, du tey démb la, autant pour moi, du tey démb la, man moom moo tax ma ñëw fi, moo ma fi indi. Mais yow jeeg bu perte bi, yow nag xam ne tey jii heure bu ñu doon cité yow foo dëkk, yow perteer nag moom lañ naan la foofu nga dëkk, yow perteer sax moom nga dëkk nag, dëkk bañ naan perteer foofu nga dëkk. Man au moins lu may wax ak jeeg boo xam ne tekkiwul dara démb ak tey. Jeeg bu may waxal day xam boppam, toppatoo jëkkëram, xam lu baax di ko def, xam lu baax di ko wax. Mais jeeg bu nga xam ne dafa bono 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 bon ba yow vipère sax yaa ko raw, yow poison nga. Taxaw ma ñëw fi. Gis nga Paco moom ngay wax, ñoruma yëngaluma. Moom muy daw sama ginnaaw gi guddeeg bëccëg suba ngoon, taxul benn yoon ma reculer gestu ko.
Nga war a xam ne kon man xoolal maa ngi ci leneen de. Sama delloo Paco nag loolu sa yónnewu si ba nga ciy wax. Dama bëgg nga dugg luñ la duggloo. Sa kalam gi nga manifester ko fuñ la wax na la yegsi ngay soogay wax. Man ak Paco nag kenn dugaluma ko sama diggante ak moom. Su may delluwaat ak su ma du delluwaat loolu sa yotaa nekku ci. Occupe-toi de tes oignons. Man nag Rose ma fi indi. Dàgg seen teg yow indiwu ma fi de, te wax Paco tamit indiwu ma fi. Moom laa doon seet, ginnaaw newu fi nag. Damay tàll nii dem ñibbi. Am naa leneen lu ma war sama kër. Yow nag nekkoo fi du dul toog fii, ku fi ñëw nga mbete tete mbete tete mbete tete, ndax respecté woo sa jëkkër. Maam Marème, toogal nga gérer sa jëkkër ji te bàyyi sëy jàmbur yu ngay lijjanti. Yow am nga lu la doy mbubb ak tubéy te doo ko lijjanti. Sénégal nag lii moo fi bari. Koo xam ne dafay am siyoowam di lijjanti kopp jàmbur. Waaye man na sama kopp gi doy na ma doom. Sama xeex la, mën naa koo xeex. Yow lijjanti lu la lijjanti loo. Yaa ngi may dégg? Rose ma fi indi woon comme ni ma la ko waxee nag, ginnaaw néew ma fi, maa ngi jug dem.
Toogal bu dem, toogal, toogal ma wax la.
Osé nga de.
Xam nga ñàkk a xam la mu waral dafa bari. Yow doom dangaa toll ci atum bëy ratatati ci wax nga toll. Xam nga wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, muy dañ maa wax fu ñu ma war ta waxee ci ku mel na yow la. Danga ne ma doom toogal, yow sama kër nga ma fekk di. Yow mus naa laa wax salaamaaleykum sa biir kër. Ba nga ma xamee ba tey nag mus nga maa laa wax rek koŋ-koŋ nga ne ma bisimilah, muy man mii Maam Marème. Man sama biir kër gi laa toog. Sama diggante man ak sama jëkkër nag lu ma koy def, loolu sa yoon nekku ci. Sama jëkkër su ma ko dee mbugal ak su ma ko dee yekk musiba, loolu sa yoon nekku ci. Ndax man ak moom la woon depuis ba ñu nekkee xale ba ni ñu tolloo fi ba ñu sëy ba jur suñuy doom. Dangeen a saytaane nag te mën a wax. Man li may def sama jëkkër seen yoon nekku ci.
Waa perteel.
Déglu rek, déglu rek, may ma rek.
Perte bi.
May ma rek. Li may def sama jëkkër man sa yoon nekku ci. Mais man sama jëkkër dóoruma, xasuma, saagawuma, toroxaluma, yóbbuwul sama fit bii. Yaa ngi may dégg bu baax? Man ak sama jëkkër dañoo defoon nii. Mu takk ab saytaane mu ñëw ci kër gi. Ngeen yor seen tànk, yéen tamit def seen coalition ànd ñàkk sëy. Ndax yéen gone léegi si ku leen xool xam ne du ngeen sëykat. Yow da ngay signaler gauche di jaar droite. Soo jógee naan ay man sama jëkkër nii, sama jëkkër naa. Soo meloon na nga war a mel, sa jëkkër du la mbugal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Gis nga mbir mi sëb la, la ko bënn nga ca biir. Man ni may def sama jëkkër ci biir néeg bi, yow noonu la la sa jëkkër di def ca biir néeg ba. Yaa ngi may dégg bu baax? Toog sama kër gi nag laa def, fekk siw ma de. Rose ngay seet nag, Rose mel na na yow, Rose def na comme yow. Yow soo xëyee jóge sa kër dem, moom tamit mu génn ci kër gi dem. Yéen ay taxawaalukat ngeen rek.
Luy vinaigre sa xol bi.
Man nag maa ngi ci kër gi toog.
Xam naa.
Yéen ngeen ñëw fii di jadd jadd di mel ne cere ju góor mooñ. Man maa ngi toog. Ku ñëw fekk ma fi, ku dem bàyyi ma fi. Sa xas yi nag ak sa wax yi nii, xoolal su ma nee nii rek day wadd.
Gis nga luy vinaigre sa xol bi, déglu ma. Gis nga yow, xam nga lan mooy vinaigre sa xol bi? Rose mii ñu la takkal. Xale boo xam ne mankaawu funkaawu idorokaawu fu mu toll nii bu dee woon jëkkëram da koy jooy ba xare. Kooku moo tax fu mu toll nii yaa ngi rayante fu la fu ne nga dem fa, sëriñ ñoo sëriñ nga dem fa. Yow wàcc ñu, yow ŋàññi ñu wadd, yow ŋànk nga ñu na ji njëri xew, yow lii lan la?
Moo tax xamoo.
Ah.
Dangay laaj sa xarit lan lay daj ci biir kër gi.
Ma yow ko
Gis nga li muy daj fii, mbur daju ko ci taal. Man dama koy yendoo mbugal, su guddee jëkkëram fanaane koo mbugal. Man ngay waxal de, man aawo bii toog fii.
Jëkkëram moom la nopp, nobu la de.
Mais Nafi, ginnaaw ay jàmm, seet naa ba seet ni li yépp amul solo. Tey jii góor goo mënti am ku dul Paco, da ngay tardel sa bopp. Xoolal depuis bi nga fi ñëwee ba tey, yàgg na, mais yar day mat. Boobu ba tey wan nga ko ni yaay kan, wan nga ko sa bopp. Paco xam na ni yaay kan léegi. Tey soo ko newoon tëddal ci raay bi mu tëdd fa.
Boo ko ne woon tëddal ci tali bi mu tëdd fa, mais xuloo dafay jeex. Man ñaata yoon laa fi ñëw, pourtant ci ndigalu Paco laa fi ñëwee, parce que man chaque jour dama koy yàq daal yi, xam na ko sax ci man, ànduma ak moom benn yoon. Mais nag léegi nag yow loo bëggati? Téye ba kañ? Toog ba kañ? Mais lii amul njëriñ. Est-ce que xam nga ni boo toogee fii tas bàyyi sa sëy, ku ñàkk fayda ku ne di nga ko gis, te gars yi doyewuñu ku tas rek la ñuy wër. Pour lan loolu? Jàppal sa sëy. Sama jëkkër ju bon ji moo gën sama far wu baax wi. Daanaa dégg sama yaay di ma ko wax. Kon tey lan ngay def ci sa kër ndey ji te sa kër nekk na le, kenn new fa, kenn xatalu la fa. Paco ci erreur la dëkkoon, mais.